Allah, tey mbaa yaa ngi muy bésu sant. Waaw, bés bii bésu sant Yàlla laa ko def, ndax ki dugal TikTok bi tàgge ma juumul. Waaw, xëy na dama waroon a dee démb, Yàlla rekk a xam. Tabarfakalla macha Allah, Yàlla defaraat ko, rafetalaat ko, tabarfakalla macha Allah. Xëy na nag, xam nga Yàlla léeg-léeg ak noo mënti mel ci àddina, ak loo mënti bon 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 bon, mën nga def benn jëf ju baax rek, Yàlla fay la ci, Yàlla defal la yiw ci jëf jooju nga def. Mën na doon jëf ju ndaw, waaye mën na doon jëf ju rëy ci suñu borom. Ndax kat booy déglu ci xadisu yonante bi sallallahu alayhi wa salaam, Yàlla jël na jigéen boo xam ne day jaay boppam, dugal ko àjjana ci tànk gu mu tànk kaas ndox, fekk xaj bu mar naan ci teen, mu jox ko mu naan, te moom dafa maroon naan, waaye njëkk gi mu jox xaj bi mu naan ndax yërmande, Yàlla jéggal ko ci ay bàkkaaram, dugal ko àjjana. Man na xëy na am na lu ma def loo xam ne nii xëy na faj naa ko feebar, wala dimbali naa koo xam ne nii xaw ma ko, wala ma gis ci télé bi nit ku feebar, ma jël ko en charge, ndax man bu may def damay def te Yàlla tax. Ma waroon a dee démb, Yàlla bindoon ca aras ne Pape Mbaye démb lay dee, waaye nag ñu xëy tàgge ko, Yàlla yokkaat samay fan. Kon bésu sant tey jii bésu sant la ci man, ci sama digganteeg sama boroom subhanahu wa taala, rabbi samawati wa ma fil ard. Dëkk naa nag ci di ko sant ci bind gi ma bind, sàkk ma, moom ma, di sama boroom, di kenn ci man, bi samawati wa ma fil ard. Ma gëm ko dugal du ab sëriñ, du ab wàlliw boo xam ne dama lay jël ci sama biiru xol bi, dugal la ci sama wetu suma borom. Moom rek laa jël kasare ko ci sama biiru xol bi, ma dëkk ci di ko sant, mu dëkk ci di buur bu tedd bu sell bu màgg bu baax bi ma gën a jege. Lu ma nit ñi mën a gis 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 ba di ma juger, Yàlla mi ma sàkk, bind ma, moom ma, mi ngi gis ci man loo xam ne doomu aadama gisu ko, te man du ma génn di ko won doomu aadama. Te doon na loo xam ne tey su neexoon suñu borom bu tedd bi, su ma ci toppoon heure bii du ma fanaan, du ma yeewu, dina ma mbugal, ndax bu boobaa dama koy mérito, dina ma duma, ndax bu boobaa dama koy mérito, dina ma alak, te bu boobaa dama koy mérito, parce que def naa loo xam ne jar naa ay jar naa Yàlla duma ma, wala Yàlla mbugal ma, wala Yàlla toroxal ma. Waaye ci mbaaxam ak ci yërmandeem ak ci njëgg ak ci bëgg gum ñu bëgg ñun doomu aadama yi, ak ci yërmande suturaal, mi ngi may taxaw. Xam ne rek lu doomu aadama di yaakaar la pour mucc, ma tege ko côté. Amul benn mbindeef ci kaw suuf buy taxaw naan Pape Mbaye maa ko ñaanal. Amul benn sëriñ, benn buxaaba, maa ngi sinaab laay waxee te xam naa ne day wër ne Pape Mbaye maa ko seetal, wala maa ko pettaawal, wala ndomb gi mu takk maa ko jox, wala saafara bi muy sangoo maa ko jox. Mukk ci àdduna. Dama jël suñu borom bu tedd bi def ko tawal kaltu, mu doy ma dong, ma yaakaar, ma gëm ko, bëgg ko, mu nekk ci sama biir xol bi, ma jiital ko ci sama lépp. Suñu borom bu tedd bu bari yërmande bi, rabbi samaawaati wa ma fil ard, jël ko muy sama yaay, jël ko muy sama papa, jël ko muy sama waajur, jël ko muy sama lépp, jël ko muy sama yonant, jël ko muy sama sëriñ. Lépp loo xam ne rek war naa ne war naa la mën a bëgg rek, dama jël mbindeef mu gënal ma lépp. Tabar fa kàllama taxawul ma boppam, boole koog nag di ma jéggal ci mbaaxam ak ci ndimbalam ak ci yërmandeem. Ma wiiru ci xadisam bu sell bu tedd bi nga xam ne rasulullah sallallahu alayhi wa sallam, muy xadis bu wér te wóor. Doomu aadama ñetti mbindeef yi ñëw di la pexeel ñoom ñëpp pour lor la, te man sa borom subhanahu wa taala binduma, dogaluma pour nga loru, kenn du la mën a lor. Waaye bu àdduna bépp jógoon pour ñëw ne dañu lay jëriñ.